Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu ba gën a sell ci bis yu tedd yi nga xam ne ci jaamiatu màggal bi. Te nuyu bi ñu ci jiital kilifa kër gi, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, mi xalifa Sëriñ Chouaïbou Mbacke radiyallahu anhu, di ñaan mu jot leen ñu ko ba ca Sëriñ Sidi Muxtaar ak mboolem kilifa yi. Di nuyu mbooleem way teew yi, kilifa yi fi teew, borom xam-xam yi fi teew, sàkkukati xam-xam yi fi teew, waaye soppee xam-xam yi fi teew. Ñu ngi nuyu ñëpp. Tey nag ñu bëgg a waxtaane mbir mu am solo, unwaan bi di aljilul muridi al awal kanamaasij lil xukm ar rachid. Ci mawdu bu am solo, aljilul muridi al awal. Kon mu mel ne dañoo bëgg a waxtaane suñ mag ñi jiitu woon, ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa njëkk a yar, njëkk a defar. Waxtaane nag def leen ay exemple ci atte bu jub, mbaa nga ne ci yaatal ci doxalin wu jub. Bu la neex nga ne bonne gouvernance, wala bu ay waaye bu la neex nga yaatal ko ne doxalin wu jub. Kon loolu mooy titre bi. Mu jëm ci muy mawdu bu am solo, waaye jëm ci majaal bu am solo boo xam ne àdduna bi yittewoo nañ ko lool, ndax àdduna bi dafa am lu ñuy wooye xisasu najaax, success story, nga xam dañuy jàngat, dañuy seet ñi nga xam ne ñu réussir lañ ca lañ nekk, moo xam ay nit diine lañ, moo xam ay nit politique lañ, moo xam ay nit yi homme d'affaires lañ. Ñu jàngat seen mbir ngir bëgg caa jariñu, ndax ku ne xam ne li gën a gaaw ci réussir mbir mépp moo bëgg, la ci gën a gaaw mooy nga seet koo xam ne am na ko, nga jéem a xam nam def ba am ko, boo ca jaaree am ko. Kon buñ delsee di jàngat suñu mag ñu baax ñooñu nga xam ne Serigne Touba daf leen yar, yar leen ci alxiyamul islaamiya, yar leen jikko yi alxuraan, jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yar leen jikko yi gën a tedd bañ am li ñu am. Ndax ku ne xam na ne Serigne Touba ci xiyam wala jikko yi nga xam daana ci yar taalibe yi, ak njub lu ci amoon solo la, ba da ko daan ñaan sax wali hab adalatan bi zaahiri wa batinin wali yajib bi taahiri. Kon mbiram yépp da ci daan jub, jël ak njub ak maanute, mbir mu jub. Te loolu buñ ko seetloo ci alxuraan, buñ delloo ci sourate Nahl, dañuy gis sunu boroom di wax naan inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan. Te lii ñuy waxtaane kenn mënu koo def te adl jiituwul ci yow, muy ak njub wala justice wala ak njub wala ak jubal ak rafetal. Sëriñ Tuubaa daan ñaan, waaye di ñaan ñu mel noonu. Ba mu ko amee itam mu yar leen, defar leen bañ mel niñ mel. Wala bi xaqi yaasinal mun a bilaa tasalsulin wa xulil umana yi nga xam doon na ko ñaan ba tey suñu mag ñooñu ci lañ bokk. Kon mawdu la boo xam ne xam naa ne buñ ko dégloo bu baax, siiwul ko, danañ ci mën a jariñ bu baax, danañ ci mën a tànqe bu baax. Rawaate nag mu jóge ci koo xam ne conférencier boo xam ne di sëriñ boo xam ne xam nañ ko bu baax, xam nañ lu bari ci ay jaar-jaaram, xam nañ ne ba mu waree jàng alxuraan dañ ko yóbbu Kër Masayer, Sill nga xam ne ñu yàgg ci te siiwoon ci njàngum alxuraan la ñu jàng fa mokkal, waaye mu dellusiwaat ci maamam Cheikh Salih Mbacke, yarkat bu mag ba, mu teg ko ci loxol taalibeem di doom ju wóolu muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu yóbbu ko ca Daaru Minam Saloum, teg ko ci loxo yu wér, mu jàng fa xam-xam ba sori ci loolu, doog a ñëw fii ci kër gii di kër Sëriñ Souhaïbou, àggale fi njàngam xam-xam ba xam ba xam ne xam na maamam Cheikh Salih, doo ko yóbbuwaat xel koom, mu nekk fa di jàngale alxuraan ak xam-xam. Kon kooku buñ ko indee fii ngir mu waxtaan ci mag ña nga xam ne moom lu mu yàgg a dégg la, waaye lu mu dund lu bari ñu di ko nettali ak di leen roy, rawaat na mu nekk ci ron Cheikh Salih Mbacké. Kooku nga xam ne xam nañ lu bari ci intaaj bu mu def, gis nañ ne taalif na ay téere, bind na ay diwaan yoo xam ne mi ngi ko bind ci arab, bind ay diwaan yoo xam ne mi ngi ko bind ci wolof, bind ay téere ci fiqh, bind ci maam Thierno Birahim, bind ci Sëñ Salih. Kon def na intaaj bu am solo, def injaasaat yu am solo itam nag, ndax itam mi ngi yor daaraam di jàngale, di yare, waaye di tarbiya. Waaye itam nag imaam la yoo xam ne boo demoon bisub àjjuma ca fa ñuy wax marché Bambey Daaru Minam de, da nga fa dégg mu di fa wax ay xutba yu am solo yoo xam ne yu mat a déglu la. Kooku nag doon koo xam koo yaakaar naa ne kenn du ko présenté fii, ndax ku ñu xam fii la, ginnaaw jànge na fi, te itam rawaat na mbir yu bari ci yoonu murit lu ñu waxtaane xam-xam mbaa ñu waxtaane sëriñ bi, miin nañ ko fa, xam nañ ko fa. Kon kooku yaakaar naa bu yëgee ci yoon muy Cheikh, mooy Cheikh Salih, Cheikh Khalil, si Khalil nii, yaakaar naa ne buñ taatal na ci moom ci mawduu bii, bëgg ñu waxtaanal ci mag ña ak seen ñu amante am ay royteef ci seen doxalin yu rafet ya, yaakaar naa ne buñ taatanee danañ ci jël lu am solo, danañ ci am yóbbal bu am solo boo xam ne bu ñuy delluwaat ci kër ya danañ ko yóbbaale. Kon duñ def lu bàyyi nag Cheikh Khalil mu dugg ci biir moom mawduu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi alladina shaadu din. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaar ci weeru tedd wi, di weeru Safar, ak bis bu tedd bi ñu dëgmal, muy bisu 18 Safar, di weeru, di bisu murid yépp, di bisu màggal. Ñu jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Muxtaar, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool. Di nuyu itam kilifa kër gi di Sëriñ Cheikh Seynabou Mbacke ak mbooleem njabootu Sëriñ Souhaïbou. Di nuyu waa daayiratu Qurratul Ayn bi nga xam ne ñoo taxawal bis bi wala bis yi ci barab bi ci njiitul Sëriñ Abou Mbacke. Kon ni ko Sëriñ Cheikh waxe léegi rek, waxtaan wi ñu ko jëmale ci mag ñi, ni ñu mën a royee ci ñoom doxalin wu jub. Incha Allah ñu di ko tëralee ci njëkk wax maanaam makaarimul axlaaq bi nga xam ne mooy laytaay loolu ci njàngaleenu yonent bi. Wax itam sëriñ bi ni mu leen yaree ñoom ci loolu ak ni kenn ku nekk jikko ba nga ca ràññikoo nag. Su ko defee ñu doog a ñëw xool nun waa jamono ji ñu nekk nu nu mën a jële ci ñoom jikko yooyu ak liñ ci war a gën a royee ci ñoom ci aw doxalin woowu sëñ bi wax léegi. Ñu ko xamee ñoom ñëpp kenn ku nekk am nga jikko boo ràññiku, ndax ni Alxuraan di tuddee yonente yi, kenn ku nekk la tuddee wax jikko bi nga ràññiku gën cee fés. Waskur fi kitaabi Ismail, waskur fi kitaabi Musa innahu kaana muxlisan, waskur fi kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiyyan. Kenn ku nekk bu la tuddee day wax jikko bi nga gën a ràññeeku ba noppi doo ko wax ne ab yonente bi. Kon loolu incha Allah danañ ci bàyyi xel ci bu ñuy tudd mag ñi, kenn ku nekk la la sëriñ bi def la, waaye li nga gën a ràññeeku nag nga xam ne ab école nga ci boo xam ne ku bëgg a roy mën la caa roy, loolu incha Allah dañ ci bàyyi xel. Su ko defee jikko, bu ñu nee jikko ju rafet, Wala makaarimul axlaaq mooy jikko joo xam ne day sax ci bakkanu nit ki wala ci jëmmam, ba nga xam ne lu mu bëgg a def ci lu baax day yomb ci moom, du am benn takkaluf, du am benn coono. Loolu nag ñaari façon la ñuy jàngale ilmul axlaaq. Dañuy wax ne jikko joo xam ne tabiiya la, maanaam nga xam ne dañ ko Yàlla da ko mooñee nga judduwaale ko, ak joo xam ne maanaam melowoo ni waaye yaa def say góorgóorlu ba jikkoo ko ba mu sax ci yow. Su ko defee mu doon gàttal rek, mooy jikko jëpp jikko ju baax daal joo xam ne des koy taggee nit, loolu mooy makaarimul axlaaq. Moo xam tabe la, moo xam woyof, moo xam am kersa, moo xam wér ci say jëflante nit ñi, lewet, yërmande, sutura, muñ, muy gudd gudd yoo xam ne bu ci nekk bu ko nit ku jikkoo mu fes ci moom, ñu ne am na makaarimul axlaaq. Su ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag moom day mel ne mission bi ko taxaan a jóg mooy loolu, mooy jikko yi yu baax yooyu ñi ko jiitu woon am na luñ ci jotoon na jëmbat ci ñoom ba mu sax ci ñoom, waaye am lu manqué nag mu ñëw na ngir bëgg complété jikko yépp. Moo tax mu ne innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Yon laaj nañ ko benn bis moom yonent bi ne ko li gën a mën a gaaw a tabal nit àjjana lan la? Mu ne taqwallah wa xusnul xuluq, mooy ragal Yàlla ak rafet jikko. Mu ne inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyaamati ahasinukum axlaaqan. Bu ëllëgee yawmal qiyaama ñi gën a mën a ñi gën a ñi may gën a jege ci jotaay mooy ñi gën a rafet jikko fii ci àdduna. Ma min shay'in fil mizaani asqalu min xusnil xuluq. Nee na foofu ñuy teg jëf yi di ko peese, lu fa gën a mën a diisal balance ci jikko ju rafet nee na amul. Inna rajula la yudriku bi xusni xulqihi darajata saaimi alqaa'im. Nit de da nga gis kuy fanaane naafila di dëkki koor, waaye kee gën koo rafet jikko dab ko wala mu raw ko sax. Kon xusnul xuluq wa xusnul jiwaari yaamuraani daara wa yazidaani fil umr, rawahu Ahmad. Loolu yonent bi ko wax, nee na jikko ju rafet ak dëkkandoo bu rafet bokk na ci li nga xam ne day dundal kër di yokk ak dund. Loolu ku ne xam na ne kër goo xam ne ñi ci ña ko séq seeni jikko rafetul, su yàggee maanaam kenn ku nekk da nga toxu dem feneen, su ko defee kër gàddaay. Loolu rek mën na ko daal di firi ci saasa. Mu dellu wax moom yonent bi ne inna Allaha taala qassama baynakum axlaaqakum kama qassama baynakum arzaqakum, rawahu Ahmad wal Bayhaqi. Nee na Yàlla dafa séddale seeni jikko, jikko yu baax yi ngeen di am daf leen ko séddale ni mu leen séddalee wërsëg yi. Nit ki mën naa am jikko bu baax boo xam ne kee xaj na baax am na jikko waaye amul ki rawee na ko beneen. Maanaam ni ñuy ëpplante ay wërsëg ni la ñuy gënante ci jikko yi. Kenn ku nekk am nga loo baax le loo xam ne yaa ko gëne sa moroom, donte moom itam am na lu mu la gëne. Moo tax kon kenn warul xeeb sa moroom, ndax jikko boo baaxle rek mën naa am beneen boo xam ne manqué le nga ko te kooko baaxle ko. Léeg-léeg nga gis nit ku mën a jaamu Yàlla lool, waaye suñ doon laaj xaalis du mën a joxe, wala koo xam ne day am xam-xam lool yëg boppam, wala koo xam ne fu mu toll mu ngi yor jikki bi di jàng, waaye fu ñu tuddee nit mu jëw ko. Gis koo xam ne yooyu yëpp du ko def waaye du jëw. Loolu jikko la yoo xam ne Yàlla moo koy séddalee noonu ci nit ñi, kenn ku nekk ak li nga xam ne moom la la Yàlla sédd ci jikko yu baax. Ba ci sax ñi jiitu woon lislaam muy yéefar yi, jikko yu baax yi dañ ci daan am. Gis nga Ibrahima kii Abraha moom mu doon toj kaaba gi, ñi xam jikkoom dañuy wax ne ku lewet la woon, te xam nga lewet ci jikko yu baax yi la bokk. Muusa nu mu tuddati Firawna dafa mënoon a fonk ay waajuram lool, te birrul waalidayni muy topp leen ak fonk leen, ku ne xam na ni mu toll ci lislaam, te ñoom ñooñu ay yéefar lañu woon. Moo tax kon kenn ku nekk jikko ja nga baax le nga sante ko Yàlla, waaye keneen ku nekk ci safaan itam Boo ko seetantalee xam ne léeg-léeg am lu la jafe lool ci lu baax te yomb ko moom. Moo tax kon sëñ Bay Jaxate waxoon ne ku jàng ku jàng jàng ba xam mboolem araf yi nu gis na sant Yàlla te bum tax muy xasit ku xamul. Yàlla xamal ku fi xam, Yàlla amal ku fi am, moo sàkk ndab yi def yiw, sàkk ndab yi deful. Yàlla fi teg ndab yi, moo tax lépp ndab lu nu gis nan koy teral ngir boroomam nun te buñ ko bonal. Ab lar nu muy dofe bay xeebi kemam, kuy xeebu nit xamagul, kuy rëyru liit rëyagul. Ka rëy du rëylu, ka am xam-xam du xeebi kemam. Baa kon nga xam ne dafay saf waaju xam te xamul. Yàllaa jegoo rëy te waajuy rëy mu daldi alak, seytaane xam ne ne rëy baaxul ne moo ko waral. Kon loolu ku ko xamee noonu doo xeeb kenn, doo jàpp ne itam yaa gën kenn ci genn wet. Kon daal jikko ju baax mooy li nga xam ne nit ki ci lay jóge ci niveau bàyyi ma jëm ba àgg ci mustawa malaayika. Ci la nit di ràññikoo ci moroom, ci la nit di gëne moroom. Bil ilmi wa diini yakunu yaa fata wa'lam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbir, noonu ko sëriñ bi waxee. Nit ñi li ñuy rawante mooy li nga xam ci lu baax di ko jëfe ba mu sax ci sa xol, di jikko ju baax ci yow, loolu koo gën ci loolu nga koy gëne. Moo tax kon sëriñ Bay Jaxate ne amub yaree tax ñu fob ak nit ne tegg ci kaw, ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ci kaw di ko jaw. Lu waaye am ci lu baax ci jikko ju baax nga ko amee, waaye lu dal nit ci safaan ci jikko joo xam ne du yàqu la ci la ko dale. Su ko defee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, mag ñi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane, nga xam ne moo leen yar def ci ñoom jikko yooyu. Moom sëriñ bi bi mu ñëwee dafa jël ñaar yu am solo, mooy dafa xool àdduna gis ne ñaar Yàlla ñaar rek la am ci àdduna, muy li mu wax ak li mu jëf. Li mu wax li ci gën a rëy mooy Alxuraan, li mu jëf li ci gën a tedd mooy nit. Wala xad karramnaa banii aadama, mboolem càkkutéef yi mu def ci àdduna yépp nit yi ci gën a tedd, nit yi ci gën a rëy. Mboolem li mu wax lépp ci ay téere yi jiitu Alxuraan yi ci gën a tedd. Mu jël Alxuraan nag liggéeyale ci Yàlla ci nit ñi, maanaam defere ci nit ñi, àgg ci maanaam ñooñu mu yar, mu àgg ak ñoom ci maanaam day niveau bu kawe, ba Sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu anhu def leen ñetti xaaj. Ñoom ñooñu toppoon sëñ bi, wax xaaj bu njëkk bi mooy ñi njëkk a jaayanteeg moom, ni ñu mel ak ni ñu kawee ci ay jikko, ba wax ne moom gisul ñu mel ni ñoom. Loolu ndax bi ñuy taqoo ak sëriñ bi booba jot gi sëriñ bi am ak liggéey yi mu leen di defloo ak taqoo gi tax na nee na ñaareelu groupe bi ak ñetteelu groupe bi ñoom ñëpp jàmbaar lañ, waaye àgguñu ci niveau bi nga xam ne groupe bu njëkk bi te mooy ñi jébbaloon ci moom ci Mbàkke Kajoor àgg nañ foofu. Loolu itam di Alxuraan ji mu jël liggéeyale ko ci Yàlla, jël ci mbootum Alxuraan xasida yi jox ko muy taalif yoo xam ne dafa koy bàyyi mu di ko wuutu ci tërbiya nit ñi. Nga xam ne kon li mu fi bàyyi moom sëriñ bi, bi mu fi jógee mu di ko wuutu ci defar gi mu doon defar nit ñi, mooy nit ñi mu defar ak al xasida yi nga xam ne génne na ko ci Alxuraan. Nga xam ne kon ni mu ko waxee, yaquudu xatiyal murid lil xaadiril baaxil murid muzaxzihan kulla marid ila siwa muallimi. Nga xam ne kon bokk na ci li mu fi bàyyi ci liy continuer di defar nit muy xasida, waaye itam nit ñi mu defaroon ñoom it ñu continuer di defaree, ndax ñoom daf leen waajoon ngir loolu. Ñu mu waxoon ka ko doon sàkku ci moom mu defar ko, mu ne ko Bàlle Faal yi defar naa ko. Kon ñoom ni ma ko gàttale rek ci ma ko doon gàttal, jël na li gën a rëy ci wax Yàlla, liggéeyal ci li gën a rëy ci jëfi Yàlla. Ñaar yooyee nag Yàlla lu ci nekk mu bàyyil ko fi mu continuer di ko wuutu ca liggéey ca defar boobu. Moo tax Ñoom ñooñu mu defar ñu doon ñu kiimaane, ñu ràññiku ci jikko yu rafet, nga xam ne day mel ni sëriñ bi ci ñoom la dévier mbooleem ñi mu jamonoonteel, defar ñoo xam ne kenn mënul defar ñu jube noonu. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne ku weddi ba tax mu bëgg ne may moroomam, na def li mu def te wax li mu wax boroomam, te seexal kem li seex yi Bàmba seexal, te sellal seeni jëf ba ñu xam boroomam, te sàkkal leeni mbooloo fàww yuy jëf, te tàggat leen ba duñ mën a may boroomam. Lépp ay jikko yu baax. Te kat na saxal liggéeyal ngën ji yonnen, te bu muy nelaw te bu mu tee muy taxaw faratay boroomam, te bu mu yuqat, te bu mu jëndal la muy jëf, te bu mu njistal ci jëf na ragal boroomam, te bu mu diiŋat sëriñ si, te bu mu fayontoo, te bu mu bég ngir ku koy gottil boroom moroom, te bu mu xas nit, te bu mu jëw, bu mu rambaajit, te bu mu fen, bu mu dow bokk ak moroomam. Te kat na saxal jihaari bakkan ci boppam, te muñ tiis ak naqar, te ragal boroomam. Te day xam mbóoti xol, xam baatinu nit, di saafara raggi xol, di xalam boroomam. Te bu mu diglee ko aaye ci wàllu bakkan, di woote ci kaw te biir ba gisul boroomam. Yooyu ay jikko la yoo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu yare na ko taalibe yi mu àndaloon ba kenn ku nekk ràññee ko ci, doon ci école boo xam ne mën nga doy nga ci am jàngale. Ñoom ñooñu ñoom la sëriñ bi di def tawriya ci xoqal bukaa, di wax ne naaloo bi xafi lazi jaa al aminu bihi alayhi minhu salaati kulla saaxaati. Ñoom de topp gi ñu toppoon mboorum yonente bi di ko xeñtu, ca lañu amee lu rëy rëy. Minal manaqibi maa laa yaxtawi qalamun wala lisaanun bi xattin aw xikaayaat. Ca lañu amee ngëneel yoo xam ne mëneesu ko wax ci làmmiñ, mëneesu ko bind ci xalima. Minha tawaqufu an ilmin wa an amalin xatta yarawna saxihan bi shahadaati. Lu mu mën a doon balañ caa dugg wala ñu tàbbi ca, danañu xam maanaam la ca Yàlla àtte du ca dugg. Minha talaazumu xatmi nafsi doona riyan min kawniha zaata makrin wal xiyaanaat. Bokk na ci seeni jikko, fu ñu toll dañuy tàggat seen bakkan, tàggat goo xam ne duñ ci jublu njistal, waaye def ko ngir Yàlla rek, ngir not ko ba li leen suñu borom sant ñu mën koy def. Yarawna anfusahum doonal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamaat. Ñoom jamono bu nekk dañuy jàpp ne ñoo gën a suufee ñëpp, maanaam jàpp nañ ne sax ñoom bu ñu leen di waxal ay karaama dañuy def ne loolu yelloo wuñ ko, ndax jàpp nañ ne nekkuñu ci dara. Loolu mooy jikko yi nit ku baax, nga xam ne yow lii leen nit ñi tagge ñoom ñoo koy gis, waaye yow doo ko gis. Lii mel mag waxoon ne Yàlla ba lay takkal ab grade daf koy takk ci sa ginnaaw, nga xam ne nit ñi ñoo koy gis waaye yow doo ko gis. Àdduna nag ba lay takkal ab grade ci sa dënn la koy takk, moo tax ngay gaaw a gis sa bopp. Minha talaazumu sabrin lil ilaahi ala jawril xuzaati jamian wal musibaati. Bokk na ci seen ngëneel yooyu, fu ñu toll dañuy muñ bu ñu dajee ku leen di jalgati wala ku leen def lu noonu itam, day mel ni ñu moom seen bopp ba duñ fayontu. Minha tawaatu lil qahaari malikihim wa sidq wa zuhd max tathiiri afaat, ak woyofal seen bopp fu ñu toll, dëggu ak dëddu àdduna ci mboolem lu mën a doon. Al ilmu simatuhum wal xilmu daydanuhum doona daawi wa inkaaril maqaamaat. Xam-xam moom nga leen di ràññalee, koo ci gis fees dell ak xam-xam, waaye lewet ba ne doom, te du ñu wootewu mukk, du ñu weddi itam ay karaama, du ñu woote ay karaama, duñ ko ay maqaama, duñ ko weddi. Ndax ñaare foo fekk kuy wootewu rek, buñ nee diw am na nangam itam, moom moo koy wëlbati ko weddiwaat ko. Ba tax na kon ñoom ñaar yooyu yëpp, muy woote lu nekkul ci ñoom ak ku Yàlla may ñu di ko weddi, yooyu yëpp Yàlla defoon na ñu mucc ci. Xam naa lu ñu waajaloon waajal bu gudd la sax, waaye comme day mel ni li ci gën a am solo mooy li ñu mën a jàngate ci ñoom ci jamono bii ñu toll, Ñu mag ñooñu, loolu day mel ni ci la mawdu bi gënoon a jëm. Mu mel ni fii ñu toll, ci jamono bi ñu toll, am na juróom-benni tomb yoo xam ne ñu ngi koy dund, nga xam ne soo doon déglu télé, rajo yi wala ngay seetaan télévision yi, xeeti baat yooyu da nga koy gis lu bare bare bare, ñu di ko jëfandikoo, di ko muy doon lu yaatu. Bokk na ci yooyu rek li ñuy wax jihadiste. Ab jihadiste, xam nga jihaad moom mujaahid lañu xam noonu, waaye jihadiste da nga koy dégg lu bare bare léegi, mu mel ni tasaaroo na léegi, di lu jaaxal tubaab yi lool ak sax waa réew mi. Waaye loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu teeloon na cee joxe ay solution, ndax moom li mu jàpp, yow mi jug di jihaad ngir am ñoo xam ne dangaa gis ay gàkk ci ñoom, bala ngaa jug bay dem xoolal sa bopp ba xam notagul nga sa noon yi nga xam ne ñoo ne ci sa biir, doo ko dem jihaad ak noon yooyu nga jihaad. Loolu di lu am solo, mooy tàggat sa bopp ba tàggatu doo ko tàggat kenn. Am na koo xam ne bi mu koy yebal ci dëkk ba mu koy yebal, daf ko ne boo demee bul tàggat nit, bul tàggat nit ñi, tàggatal sa bopp. Soo tàggatee sa bopp ba moom sa bopp, nit ñi dañuy tàggat topp sa ginnaaw. Moo tax kon ñoom ñu baree bare ñi def jihaad, suñu notoon seen bakkan, bari na lu leen naqari loo xam ne man naa bañ a àgg foofu ñu koy def noonu. Waaw, ndax bari na foo xam ne ñoom xat nañ fa te ñeneen ñuy jullit ni ñoom yaatu fa, te même diine bi ñuy réclamer bu benn la. Kon nañu koy jëfandikoo ak lam laaj dëgg-dëgg moom lañ defut, moo tax loolee ñu nekk noonu. Moo tax kon sëriñ bi ne suma iza udtum ila al jihaadi fa qaddimu daalan min al aadi wa huwa la amri al jihaadu al akbaru kama bihi anhum ataana al xabar. Su ngeen demee bay jihaad, am na ñeenti noonu yoo xam ne ñu ngi seen biir, lijjanti leen ba daan leen, doog a dem jihaad ku ngeen di jihaad. Nafsan wa dunyan suma seytaana lahin hawan fa kulluha aduwwun laa yadin. Bakkan a ngi ci sa biir, àdduna gi mi ngi la wër, seytaane ngi ci sa biir, bànneex mi ngi ci sa biir, te ñoom ñooñu kenn ku nekk noonu la boo xam ne jamono bu ne mi ngi taxaw ak yow. Ñooñu fexeel ba not leen, doogo noti keneen koy not. Daane lil kulli sijnun wa silaahun minhum fa adxiloo wa kassiroo fa taslamu. Ñeenti noonu yooyu kenn ku ne ci ñoom am na ngànnaay looy xeexeek nit ki, waaye nag am na kaso boo xam ne it boo ko jekkoo yow ca nga ko war a dugal. Kon fexeel ba ngànnaay lim lay xeexee nga damm ko, te boo ko jekkoo moom nga dugal ko ci kaso boobu. Moo tax foofu itam di foo xam ne lu mat a bàyyi xel, ndax ñeenti noonu yi ñu wax léegi, muy bakkan, bànneex, àdduna, seytaane, kenn waru leen a rey. Waaw, des leen a war a dugal ci kaso. Boo gisee yenn ci suuf yi ñu du leen dëkkal fenn fi, naan dañuy daw responsabilité, dëkk ci jàkka yi, parce que dañoo rey maanaam noonu yooyu te waruñu leen a rey. Waaw, dañoo rey bakkan, rey bànneex, rey àdduna. Seytaane moom mëne su ko rey, waaye ñoom ñooñu ñu def dañ leen a rey. Boo leen reyee nag day mel ne bokkatoo ci àdduna léegi, te kenn ku ne ci ñoom am nga njariñ loo xam ne man nga koo jariñoo bokk. Sëriñ bi joxe na ci ay misaal yu bare bare bare, ndax lim ne qahartali nafsi, qahartali hawaay wa soo wal idlaal suqtali siwaay min ka tazawudi ila al jannati bi ma li yaxtarta min al minnati. Mu ne Yàlla notal nga ma sama bakkan. Bakkan ana lan mooy li muy lore? Mooy ne nafsa la amaaratun bi soo, moo tax ne wa soo sama bànneex notal nga ma ko. Bànneex ci lu mu daan jëme nit ki al idlaal wal idlaal, kon dàqal nga ma ko, muy réeral. Kon te bakkan su fekkee mi ngi jëm ci lu Yàlla bëgg, kooku njariñ la. Bànneex bu fekkee mi ngi jàdd jëm ci lu Yàlla bëgg, Kooku yaa ngi koy jariñoo feneen. Moo tax kon mu xamle ne wareesu leen a rey ñoom ñooñu, waaye def si leen a war a fexe ba tàggat leen ba ñu topp la, maanaam di la dimbali ci jaamu Yàlla ngay jaamu Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa yuminu ahadukum hattaa yakuna hawaahu taabi'an limaa ji'tu bi. Kenn kenn ci yéen ngëmam du mat li fekk bànneexam dafa topp li nga xam ne moom laa indi te mooy lislaam. Nekk kon bànneex am na lu muy mën nañ koo wër tàggat ba muy topp leneen lu bokkut ak lu baax. Moo tax kon foofu di lu am solo loo xam ne ñi nga xam ne ñooy jihaad di ko teg ci ay pas-pas, dëgg la am nañ pas-pas, am nañ yéene, waaye itam nag pas-pas ak yéene ju ne daa war a am cislaay lu mu tëdd. Mu tax na kon ñu bàyyi xel ne bu ñu delluwaatee ci njàngaleem sëriñ bi daal, da ngay not sa bakkan, not sa bànneex, not dëddu àdduna, dooga doon koo xam ne nag da ngay jug pour dugal nit ñi ci li nga nekk yow. Waaw, bala ngaa dugal nit ñi ci li nga nekk yow, fexeel ba yow nga nekk ci ba noppi. Moo tax kon loolu ñiy def loolu nañu bàyyi xel, nañu xool ba xam not nañu seen bakkan, ba xam ni ñu mel ni Yàlla bëgg ñu mel, mel nañ ni ba noppi, doog cee dugal ñeneen ñi des. Am na baat boo xam ne itam dañ koy dégg lu bare bari ñu di ko wax, muy transhumance. Transhumance arab ñi koy wax al intijaa. Al intijaa mooy mànkaan. Day mel ni baat bi ci wolof loolu lay tekki, maanaam koo xam ne daal fu mu gis ñax mu sax mu dem fa, ñax ma woowee wala mu jeex mu dem feneen. Loolu mooy ñi nga xam ne dañoo bokkoon ay xalaat, bokk parti buñ nekk wala ñooña la ñuy maslaxa yi ñu doon gis gisatuñ ko, ñu gàddaay dem feneen. Loolu yi di doonte xaj na am na ñoo xam ne seeni gis-gis may na leen loolu, waaye suñu delloo noonu ci njàngaleem daara yi sëriñ bi, loolu du rafet ci noonu, ndax day mel ni weddi sa bopp lay doonaat. Gëm nga lii, bokk ak moom gis-gis ba mu yàgg nga jékki-jékki dellu ginnaaw, loolu doonul lu rafet ci gis-gisu daara yi sëriñ bi. Noonu nag fi ñu koy delloo mooy sëriñ Mandumbe radiyallahu anhu. Keroog bi sëriñ bi nekkee ci géej gi te ñu annoncé ne wàcc na liggéey, booba bari na ñoo xam ne dellu nañ ginnaaw, ñu ngi waaj a dellu ginnaaw boobu, waaye moom moo jugoon di delloosi ñi doon xalaata génn tarixa bi, di leen xamal ne ànd boo xam ne Yàllaa ko lal wërte jeexe ci façon bi. Waaw, noonu su loolu amoon itam suñ ngor warunoo may nu ànd ak moom ba fii ñu toll ñu bàyyi ko di dem ci yeneen tarixa wala yu mel noonu. Loolu kon transhumance, loolu bu ñu delloo ci fii mag ñi royteef lañ ci. Dañu gis it déggit ba lu bare bari ñuy wax enrichissement illicite, mooy amin woo xam ne teguwul ci yoon, amin wu teguwul ci yoon. Loolu danaa jël ñaari mag ñoo xam ne suñu leen jëloon def leen royukaay, nit mën naa nekk ab ministre wala mu nekk député wala mu nekk lu mën a doon nangami ati ati at, su wàccee des ko gëstu ba gis ci moom benn dërëm boo xam ne du bu lewul. Dinaa jël misaal ci maam Thierno radiyallahu anhu, bi sëriñ bi jógee ci géej gi, nga xam ne bagage yi mu ko dénkoon, même ataaya ji mujjee ataaya sax, maanaam mbuum maag sukkar saag yëpp fa mu ko bàyyi woon noonu la ko bàyyi ba noonu la ko fekkat. Benn dërëm wala lenn loo xam ne ci ay bagage yu mu ko dénkoon fekk na dara soppiku ci amu ci. Kooku yaakaar naa ku ko dénkoon am réew itam lu sedd sa xol rek nga ci gis. Dinaa jëlit misaal ci sëriñ Saalihu radiyallahu anhu, nga xam ne li ko daan dikkal ci alal Am na ci loo xam ne dafa jàpp ne ci alali Sëriñ Tuubaa, waaw, nga xam ne yoo xam ne moom bu ñëwee du ko jëfandikoo. Da nga gis dongo bu jóge ci daara ja am lu muy jënd ci dëkk bi, mu war ko jox xaalis, dana fi toog ay fan, léeg-léeg du ko jox, du am lu ko jox, ndax yim fiy fekk day jàpp ne loola waru cee tasaruf moom, waaye yi fi Sëriñ Tuubaa la. Loolu loo xam ne sax luñ ko obligé la, waaye moom damiram moo ko dicté mu jàpp ne noonu la demee. Kon loolu itam di loo xam ne royteefu rëy rëy la ci ku ñu dénk loo xam ne moomoo ko, ndax moom donte moo ko moom itam, waaye damiram jàpp na ne lii moomu ko. Ku ñu dénk loo xam ne moomoo ko, kon boo jëlee Sëriñ Saliou ci def ko royukaay ci loolu, lu bare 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 ci ay jalgati mën naa bañ a am ci lañ la dénk. Waaw, loolu misaal mu leer la. Kon nañu jël mag ñi def leen royukaay ci sàmm alal joo moom, lépp lu ñu la dénk ak loo ko jekku jekku ak loo ci mën a jalgati te nit gisul, Yàlla mi nga xam ne moo la tiim di gis lépp, soo ko jëlee mu nekk ki lay audité, doo jalgati mukk. Su ñu jëlee itam mel na ni grève yi bari na lool ci jamono yi ñu weesu, université yi, école yi, lycée yi, professeurs yi grève, étudiants yi grève, loolu yëpp di yoo xam ne suñu delluwoon ci njàngaleem sëriñ bi, moom day jàpp ne dong biy jàng moom daa war a xam ne li muy def ak tumuraanke ñoo war a ànd. Moo tax moom daa jàpp ne ab donga buy sàkku xam-xam dafa war a tumuraanke, ak lu mën a demee nag daa war a tumuraanke. Moo tax mu bind ak xasida goo xam ne kun kaatiman li durri wal buusa tanal qasdan wa taxamul jiila yaa mutaallimu, di ci dénk Maam Cerno ni mu war a comporté woo diggante bi nga xam ne jëlee sàkku xam-xam, xamal ko ne ko wërsëg wala xiif wala yooyu yëpp moom la jaaxal. Waaye da ngay dem ba mujj, waxuma la étudiant yi, mais ñiy jàngale ëpp ay jàmbat ñi ñuy jàngal. Loolu itam yaakaar naa ne bu ñu dellusee ci daara yi sëriñ bi, loolu dana am luñ ci mën a roy. Bi ci dolliku mooy li ñuy wax népotisme. Népotisme loolu yi daa mel ni baat bu bari lu ñu loo xam ne doon nañ ko jëfandikoo ci ay jamono. Xam nga day mel ne jamono bu nekk rek day am ay baat yu jékki-jékki di génn yoo xam ne xëy na ay jikkoo koy génne wala ay doxalin. Népotisme wala arab di ko wax muhabatul aqriba, maanaam nga xam ne yow dañ laa teg ci bopp dara, nga jël say mbokk ak say jegeñaale bokk ak ñoom loola, bàyyi jàmbur yi. Loolu itam lu mat a bàyyi xel. Loolu ki ma ci njëkk jël royukaay mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Keroog ci Jolof bi mu dajalee Sëriñ Fàllu, Sëriñ Modou Moustapha, Sëriñ Mor Roqaya Bousso, xamal leen ne lii ma yor kat moomuma ko, dañ may séddale loolu. Kon li fi maye dara du ak mbokk koo xam ne ngeen bokk ak man la, wane ne amul doom, amul rakk, amul jarbaat. Kon foofu népotisme dàq na. Moom li mu yor dañ koy séddale loo. Kon ki nga xam ne moo jaar fi nga war a jaar mooy am ci séddale bi. Kooku yaakaar naa ku ko dénkoon àdduna bi yëpp itam, wala maanaam ki ñu dénkum réew wala ki ñu dénk lu mën a doon, su jëlee kooku def ko royukaay, du jiital ay mbokkam wala ay jegeñaaleem ci loolu ñu ko dénk. Bokk na ci liy gën a firndeel loolu rek, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nii nga xam ne tariixa murid bi, boo xoolal taalibe yi, ñi ci seen sëriñ sant santul Mbàkke ñoo ëpp ñi seen sëriñ sant Mbàkke. Kon moom li mu yoroon bu doon da koy séddale ngir mbokk, Kon ñi seen sëriñ sant Mbàkke ñooy ëpp, waaye soo xooloon yoon wi fi mu ne, ñi seen sëriñ santul Mbàkke ñoo ëpp ñi seen sëriñ sant Mbàkke. Loolu li muy tekki mooy li mu yoroon moomu ko, dañ ko doon séddaloo. Bokk na ci ki muy jël misaal itam sëriñ Mamadou Fadil radiyallahu anhu. Wax nañ ne bi muy ci ak mujjëm dafa yebal sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu ngir mu def tournée ci réew mi. Wax nañ dafa am ku ko ne tee ngaa yebaloon sëñ Mourou Bousso Dieng, mu ne leen cere jàmbur du ma ko tamal sama doom. Loolu royukaay bu mag a mag la ci ki ñu dénk yëfi jàmbur, mu xam ne doonul loo xam ne da ko war a bokk ak ay mbokkam bàyyi jàmbur. Waaw, loolu sëñ Fallou joxe na misaal mu rëy rëy kon ci népotisme. Omar ibn al-As radiyallahu anhu keroog bi nga xamee ne am na doomam bu doon xeex ak benn copte ci Égypte, mu saaga ko mu fay, mu dóor ko. Keroog bi ko Omar ibn Xataab yégee woo ko ba mu ñëw, mu ne ko fay, mu sëggal. Te Omar ibn al-As boobu mooy gouverneur foofu bi nekk Égypte, mooy kilifa gu mag. Waaye doom ji bi mu ñëwee daf ko ne sëggal, mu sëgg, mu ne copte bi fayu, mu fayu. Mu ne mata tasta'biduna nasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahraaran, kañ ngeen di bëgg a jàppe ni ñooy jaam te seeni yaay bañ leen di jur ñu ay góor piir. Loolu di lu am solo. Bokk na ci baat yooyu nga xam ne day jékki-jékki rek feeñ, impunité. Impunité mooy loolu la neex def te dara du la ci fekk. Loolu itam dinaa ci joxe Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu, ku fonkoon maanaam tënku ci luwaay réew, ci luwaay réew. Bari na lu daan xew loo xam ne moom balaa police ñëw mooy wooy police. Fàttaliku naa boo xam ne ci ñi yor tracteur yi ci daara ji, am ci koo xam ne dafa fiir ak gone mu gaañu, mu faatu te tayu ko, maanaam ak njuumte la. Waaye moom moo wax ne nañ ko dem, nañ wax police mu jël si ki fiir xale bi ngir rek loolu. Xam nga fi la loolu ko. Kon nga xam ne bi ñu ñëwee, bi ñu ko yóbboo xool xam ne lii du kii, ñoo ko dellu si waatal seen bopp. Waaye foofu li ma bëgg a wax rek maanaam mooy mën a am bu téye woon waa ji bañ nëbb ko ba ca wax dara itam, yàgg yàgg ñoom bañ ñëw di ci def enquête la ñu def dara. Kon impunité ñi koy wax ak di ci wootewu, loolu moom ab jàngalekaay bu rëy la ci. Fi nga xam ne fi laay jeexale nag mooy jéggale. Jéggale loolu itam di lu am solo loo xam ne lu ñu war di jàng ci daara yi mag ñi la. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurun rahim. Ngeen jéggale leen, Yàlla moo leen dàq jéggale. Ni ngeen jéggale ñi seq, ñi ngeen seqal aw ay, wala ñi ngeen seqal lu ngeen war a fayandoo, jéggal leen, Yàlla itam noonu la mën a jéggale. Alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum. Moo tax sëriñ bi tubaab yi téye ko 8 at, xañ ko ay liggéey yim doon def ci diñ lépp, ba noppi bi mu ñëwee mu wëlbatikuwaat jéggal leen. Loolu yaakaar naa ne fi la ak baax mën a yem. Am na lu xewoon gànnaar loo xam ne itam misaal mu rëy la ci, te mooy naar boobu ñëwoon, xawma naar la xawma lu mu doon, waaye gàddu jaasi ji bëgg koo faagaagal. Te biñ ko yëgee ba téye ko, mu ne yóbbu leen ko ba ci camp bi ci wet bi ngeen jébbal ko ñooñu. Loolu de yaakaar naa ne su doon kuy fayantoo foofu lay bàyyi taalibe yi ñu rey ko, waaye daf ne bu ko kenn def dara. Waaye waa ji yëmul ci loolu, ba sëñ bi ñibbisi ba nekk njaareem, mu ñëwati fi fekk ci sëñ bi njaareem, nit ñi xàmmee ko, bëgg koo faagaagal.
Waaye dafa génn ci digg bëccëg gi ne bëpp kenn def dara, alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum. Loolu di lu am solo loo xam ne war nañ koo royee ci ñoom. Fi may jaaxle rek mooy ci wàllu jéggale googu, dafa am benn ci taalibe yi koo xam ne nee na damay dox ci àll bi ba mu yàgg ma gis ak lëg gu taxaw. Ma ne waaw, lëg gi xanaa daal di koy jàpp, ndax naa lëg gi daal ñàkkul lu mu làmboo. Nee na jàpp lëg gi indi ko ci sëñ bi. Nee na mu fekk sëñ bi di waxtaan, waaye bi mu ko gisee ne dafa mel dafa jaaxle, daal ne indi indi gaaw. Nee na mu ma indi, mu ne lëg gi dafa am lu ko Yàlla may loo xam ne moom sëriñ bi ci lëg gi la ko feeñ, muy al arnabu, maanaam araf yi li muy wund lu ci nekk dafa am loo xam ne Yàlla daf ko cee defal sëñ bi. Bi mu ko leeralee ba noppi nag daal ne waa ji demal nga delloo ko fa nga ko jële woon. Su ko defee nag ni nga xamee ne bu la say noon jekk woon ni nga bëgg ñu def la ko, boo demee lëg yi def ko noonu. Ni la boo xamee ne say noon jekk woon nañ la ni nga bëgg say noon def la ko, boo demee def ko lëg yi. Nee na ma téyewaat lëg ndànk dem ba fa ma ko jële woon ma teg ko, waaye nee na bi ma ko tegee daal dafa mel ne ak fett rek daal di daw génn. Foofu li ñu fi jàngate mooy bi nga jekkoo sab noon, ni nga ko jekkoo, nga xam ne lu la neex mën nga ko def, bàyyil xel ne Yàlla moo la gën a jekku ni nga jekkoo sa noon, te ëllëg si biir noonu nga jekkoo sa noon des na la jekkoo noonu. Kon képp ku jekku mën a jekkali na bàyyi xel buñ ko jekkoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëriñ Xalil, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax ci ni nga doxale waxtaan wi, ndax li ñu wax façon da ngay feeñ, am originalité, ndax ni ñu ko doxalee yaakaar naa ne ñu fi toog kenn seetloo ko woon noonu ne noonu koy doxalee, ndax li ci gën a am solo mooy dañu jukki tomb yi gën a soxla, yi nga xam ne jamono da koo soxla, misaal ko ci mag ñi. Kon loolu lu am solo la. Kon ginnaaw bi ñu nuyoo njabootu sëñ Modou Asta Jaxate mi fi teew, nga xam ne daanaka ñëpp ci mbooloo mi ci lañ bokk. Di leen nuyu bu baax, di bëgg seen teewaay. Waa daayira Xurratu Ayni di bëgg ci ñoom bu baax seen teewaay. Ñu ngi dellusi rek gàttal ci point yi nga xam ne bala ñoo jox ñi nga bokk yi nga xam ne ginnaaw bi nañ wax seen tur ndax ñu bàyyi ko xel, ndax ginnaaw sëñ Souhaïbou Kébé dañ bëgg mu sànni ci kàddoo. Waaw. Waaye ñu tënk tuuti ci li nga xam ne sëriñ Xalil andi na ko, ndax ñi nga xam ne fekk wuñ ko woon te muy lu am solo, ndax ni mu indee baat boo xam dafa xew ci jamono jii te doon loo xam ne ni ay jullit a koy def, ñoo xam ne dañu woon ne ay jullit lañ di faagaagal seen mbokki jullit te teg ko ci pas-pas, jàpp ne dañuy liggéey lislaam, muy ñu leen tudde ay jihaad yi. Sëñ Xalil andi ci gàttal ci andi ci solution boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko andi woon, ndax nee na woon boo fekkee ne dangaa dem ba gis dangaa war a jihaad ak kenn ki noonu, seetal sa bopp. Boo xoolee sa bopp danga gis sa biir ay noonu noonu yoo xam ne boo yeexee ñu alag la, nga xeex ak ñoom, mu di ko woowee jihaadu nafs. Kon njëkk na nga jëkk xeex ak sa bopp ba noppi, xeex ak noonu sa biir ba gañe leen. Nee na am na lu ñuy woowee itam transhumance. Ginnaaw sëñ Xalil bi ñu indee ci makaarimul axlaaq, wax nañ ci yu am solo ba noppi, wax nañ li nga xam ne day ay ayib yoo xam ne dafa feeñ mu jikko yu ñaaw yoo xam ne feeñ na jamono ji. Mu ne transhumance, kenn ci njaboot Sëriñ Tuubaa joxe woon na ci misaal ku mel ne Sëriñ Mandumbe, wax ne bi demee ba bi Sëriñ Tuubaa di nekk ci géej gi, ñu dem ba siiwal ne sëriñ bi génn àdduna, moom Ki nga xam ne daan wër mbokki taalibe yi, waa kër Sëriñ Tuubaa yi, leen xamal ne Sëriñ Tuubaa kat fi jóge woon tamit ñun suñu ànd bi waruñ koo bàyyi ci nii. Kon dañu war a kóllëre àggale ànd bi, topp seen i jëw leen Sëriñ Tuubaa booy loon. Andi fi waat loo xam tam xew na ci jamono, muy enrichissement illicite, muy am alal joo xam ne dangaa fexe ba am ko waaye amoo ko ci amee lu dagan. Mu ne loolu may na ci jël misaal ci ku mel ne Maam Thierno Ibra Faty, ndax gis nga dénkaan yi ko Sëriñ Tuubaa dénkoon ak ni mu yàggee ci géej gi nga xam ne jege na 8 at, waaye bagage yi la muy bari bari ba ci attaay jëm na mujj attaay ba ci mbuuma sax bu ñëwaat def la ko fekk. Kon loolu lu yéeme la ci ñàkk am soxla ci alali jàmbur. Nee na Sëriñ Saliou itam joxe woon na ci misaal, ndax alali Sëriñ Tuubaa yi daaw ko jaawale ak alalam, ba tax na daana am yitte lool ci lu faje ak yeneen ay yitte, waaye fekkee alal dafay nekk yoo xam ne xam ne Sëriñ Tuubaa lañ ko jox, nga xam ne alali Sëriñ Tuubaa la, bu ko nangoo booleeg alali boppam. Loolu misaal mu yéeme la, mu mataroo la. Joxe na misaal ci ñi jàng xam-xam wala alxuraan, jàpp ne benn tumuraanke war leen a dal, ci misaal mu Sëriñ Tuubaa joxe woon, ndax kuy jàng dangaa war di muñ, xam ne njàng mu ne su ko def ci noflaay. Muy xasida kun kaatiman nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko génne woon ngir di ci dénk ñoo doon jàng, ñu morom ñu doon jàng. Joxe na misaal. Kon andi na fi ay misaal yu bari yoo xam ne xëy na bu ñu ko toppoon sax dafay gudd ba ëpp. Te xam naa ne waxtu wi xat na, ndax bari na ñu war a jël kàddu. Kon xam naa ne dañuy jox Sëriñ Souhaïbou Kébé rek moom itam mu yokk ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di nuyu sunu kilifa yu baax yi, di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi, Cheikh Mbacke, ak mbooleem njabootu Sëriñ Souhaïbou gépp, di rafetlu bu baax a baax borom xam-xam yi fi teewoon ak kàddu yu am solo yi ñu fi def, jàngat tomb bu am solo bii di al-hukmu rashid, muy doxalin bu baax li ngay saytu li Yàlla teg sa loxo. Yaakaar naa sëñ Cheikh wax na ko fi, amaana la. Yàlla bu la jëlee nguur dénk la, bu jëlee ak pal dénk la, ab amaana la, dalaa dénk ak kóolute. Te inna Allaha yaamurukum an tuaddu laamaanaati ila ahliha. Yàlla, Yonent saa sallam wax na ne yéen ñépp ay sàmm ngeen, te Yàlla ku mu sàmmloo ëllëg dana laaj la sàmm. Kon kuy Yàlla teg ci yow ay masuliyaat wala ay responsabilité, ay warteef, ay pal nekk ci sa loxo, moo xam palug diine la, moo xam palug àdduna la, war nga tiit foo toll. Léegi bi may ñëw, Yàlla dafa dogal may jàng siiratu Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu taala anhu. Kooku yaakaar naa ne mathalun namuzaj la ci li ñuy jàng, li ñuy wax tey jii muy al-hukmu rashid. Ndax wax nañ ne laataa muy yor nguur gi àggoon na ci am yaram ba nga xamee ne wax nañ ne am na foo xam ne mënut a feeñ ci yaramam, waaye àgg na bi mu demee ba jël nguur gi, nit mën naa toog xool gis ay faar yépp ni mu xam ne mu toll. Kon kooku bàyyi woon na xel Yàlla te xam ne pal gi Yàlla teg ci loxoom aw xal la boo xamee ne ëllëg summa la tusaluna yawma izin ani naim. Kon Yonent saa sallam àggoon na ci ne bi sax ne nguur wërees koo jox ku koy laaj, ndax dëgg dëgg responsabilité bu toll noonu ak li ci nekk, yaakaar naa ak ku ko xam dëgg-dëgg da ngay war a tiit sax bu ñu la ko war a jox, waxuma laa nga koy wut di ko di nga koy jug di ko wëri Waxuma la nag boo ci jotee ba noppi nga cay jalgate ak di ci def lu naqar Yàlla. Kon tomb bii ñu jël fii di waxtaane dafa mel ne waroon nañu teg mbooleem ñiy yëngu ci politique, mbooleem ñiy saytu ak alali réew mi, mbooleem ñiy doxal sunu atte yi, ñu ñëw ne leen déglu leen li Yàlla wax, déglu leen li Yonent bi alayhi salaam wax ci tomb bi, déglu leen li Sëñ Tuubaa daan yare ay taalibeem ak i magam, ngeen jàngat ci. Ndax ñii de nga xam ne ci daara yi alquran lañ jógee, génn ci madrasatu rasul alayhi salaatu wasalaam, biñ yoree rafetal nañ. Yéen ñi jëng génne nag ci dongay daaray tubaab bi, yaakaar naa ne yéen a war a ñëw jàng tey jii lii. Ndax kat ba ngeen yoree nguur gi ba tey mën na 60 at jëm 70 at, te ba léegi dara jëgagut ci réew mi. Kon yaakaar naa ne liñ leen jàngal lajj na, war ngeen a delluwaat ci lii Sëñ Tuubaa wax ne kun bil muniiri taaliban muniira, ñëw leen ci leeru Yàlla gi ak ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak lii leeru Sëñ Tuubaa gi jàngewaat fii jikko yu rafet yu ñu mën a doxale. Sëñ Xalil wax na ko fi ci mag ñi, koo ci jël man nga ci jël ay amthila hayya luy wane al hukmu rashid boobu. Sëñ Saliou ma ci gën a xam mandarga la ci, maanaam moom àggoon na ci alal jiñ koy jox ci taalibe yi, alal yi da koy ber, am na lum ca sañam moom, lum ca sañ a jëfandikoo ak loo xam ne jàpp na ne alal Sëñ Tuubaa la. Am na juróom benn xam nga juróom-ñaar yoo xamee ne waxoon na ne sañu koo jëfandikoo alal yi Sëñ Tuubaa la. Kon loolu mooy hukmu rashid. Waxoon na ne lépp lu ko ab daayira jox moomu ko, sañu koo lekk, sañu koo jox njabootam, alali Sëñ Tuubaa la. Lépp luñ ko jox ne ko addiyee Sëñ Tuubaa moomu ko. Lépp luñ ko jox toolu àllarba nee na moomu ko. Bépp alal bu ko ab Seex jox nee na moomu ko, yëfi Sëñ Tuubaa la. Bépp alal jum liggéey mu lew ko domm ay taalibeem lay yu koy yu muy tarbiyew ñu koy liggéeyal ci tool yi Sëñ Tuubaa yi, nee na sañu koo jëfandikoo, loolu lépp alal Sëñ Tuubaa la. Yaakaar naa ne li ma fi lim matul juróom, waaye am na ba juróom-ñaari ay masaadiru amwaal yu mu tuddoon ne lii sañu ko, moomu ko, yëfi Sëñ Tuubaa la. Kon lii mooy al hukmu rashid. Te képp benn doomu Sëñ Tuubaa boo jël, benn Seex Sëñ Tuubaa boo jël, bu ñu ko doon jàngat mën nga caa génne ay namaasij yu baree baree bare. Xam nga ne moos bu fekkoon ne alal yi ñuy taalibe yi di jox sëriñ si dañ koy fooye, kon doo fi gis jaam jumaay Sëñ Tuubaa ji. Bu doon lii ñi leen li ñu leen di jox dañ koy def nu leen neexee bañ caa def xukmu rashid, kon tey li yoonu murid sottal ci lu baax lépp du mën a am. Kon yaakaar nañ ne pour adduna bi mën a jag, Sénégal mën a dox àgg fi ñu soxla, nañ ñëwaat ci daara yi Sëriñ Tuubaa ji, daara yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ji, jàng ci al axlaaq al fadila. Ndax yonent salaam kat mooy madrasatul axlaaq. Te nit Yàlla dafa defar nit àdduna ngir nit, lépp nit moo ko mën a defar. Waaye nit ki saa su yàqoo ci ay jikkoom ba yem ak bàyyima yi, ba yem ak leneen li, kon du kooku la ñuy foog ne mooy ki defar àdduna. Kon yaakaar naa fa lillahi alhamdu wal minna, naa bañ a guddal ndax waxtu kilifa yaa ngi fi te bari nañu moo daaxala. Tomb bu ama am solo la, yaakaar naa ne war nañ koo génne ci jàkka ji, waaye àggale ko ci école yi, àggale ko ci télé yi, mu doon débat boo xamee ne ñu jàngat ko bu baax a baax, génne li ci Yàlla wax, li yonent sallam wax, génne ci Sëriñ Tuubaa li mu ci yare ay taalibeem. Ndax njub dong dong moo mën a defar réew. Te bañ na ko ba ñun liñ njëkk a jàng ci téere Sëriñ Tuubaa nga xam ne moom tasawudu sixaar, yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda, ak njub lañu, njub googu nag moo mën a jagal sunu jub sunu tey, moo mën a jógal sunu ëllëg. Ndax bañ nañ ko ba alquran nee nañ mënoon nañ koo résumé ci benn baat, hudan lil muttaqin. Kon huda googu moom yaakaar naa ne faaqidu shay'i la yu'tihi, mooy ñi nga xamee ne xamuñu in huwa illa hayatuna dunya lañ xam, mooy tubaab bi ma leen jàngal, xamuñu lu dul exploiter nit ak jariñoo ko. Du caagi ne ñoom ñooñu mën a jàngal ay bonne gouvernance, du ñooñu mën a jàngal jikko yu rafet ak ay valeur ak yu rafet yu ñu mën a doxalee. Kon nañ ñëwaat bu baax a baax jàng ci Yonent sallam, jàng ci Sëriñ Tuubaa, jàng ci ñi yaakaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di yëglu ñëpp.
Ñu ngi siyaare jataay bi di ko dàmbalee ci Borom pénc mi di sëñ Cheikh ak njabootu sëñ Soyib gépp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii nu dugg di màggal gi, di weer wu am solo ci lislaam, di wu am solo ci yoonu murit. Ñi ngi ndokkeel suñ mbokk yi nga xam ne ñoo bokk lii di dundal xam-xam joo xam ne ci lañ dëkkoon saa su weeru koor, weeru màggal bi tàmbulee. Man nag dama ñëw, xam naa ñu gama rek ne ma faaw nga wax ci ay kaddu, waaye waxtaan wi sax da cee bëri loo xam ne fekkuma fi. Waaye li ma ciy wax daal, bu ma xoolee mawdu bi nga xam ne moom lañ jëloon war ko waxtaane, muy mag ñi niñ doone ay royteef. Waaw, mag ñu njëkk ñi, taalibi Sëñ Tuubaa yu njëkk ya nañ doone ay royteef. Loolu di loo xam ne nag lu yomb la, loo xam ne yaakaar naa ku ne xam na ne ay royteef lañu. Royteef lañu ci pas-pas, ci seen pas-pas bu dëgër bu ñu amoon, boo xam ne dañ koo teg ci tajriba, maanaam làmb sëñ bi ci côté yépp ba xam ne kii mooy koo xam ne dafa jota mat a àndal, ñu ànd ak moom. Njëkk ñuy ànd ak moom itam fekkoon na leen ñu nekk ñu di boroomi xam-xam yu mag, di boroomi cër ca suñu borom. Waaye màggug sëñ bi ak nekk di lu kenn lu xel dul xalaat moo waral ñu bàyyi seen lépp topp sëñ bi. Loolu itam di firndeel tànn gu sëñ bi tànn ca la yonante bi tànn. Mag ñooñu soo leen jëlee ci wàllu liggéey, da nga leen gis ñu di jàmbaar yoo xam ne seen njàmbaar ga ñu ngi ko jëlee ci Sëriñ Tuubaa. Lu mel ne taxawal ay dëkk. Boo xoolee Sénégal, wet gi sëñ bi dëkkee, li fi sosu ci ay dëkk te kenn andiwu ko lu dul mag ñooñu, yaakaar naa loolu war nañ koy xoolaat bu baax di ko royaat ci ñoom. Ndax ragal naan da nga daan gis kenn koo xam ne day dem ba ca àll ba taxawal fa loo xam ne tey jii jamono jii sax, maanaam nga xam ne ci la moyens yi ëppee, lépp ëppee, ba léegi mu ñu doo gis kenn koo xam ne ci nun ñii ku mën a def loolu. Te ci at yu néew a néew lañ daan àgg foo xamante ne nii ñun danañ dund ba sunu dund jeex duñ ko xalaat sax. Kon ñooñu domaine yooyu yëpp yu ñu leen war a roye la. Bu dee ci mbay, gis ngeen ku mel ne sëñ Manumbe Xaban ba ci sëñ Saliou mii, da ngeen gis liggéey yu rëy yi ñu fi def, nga xam ne ñun ñëpp ñi ngi fi, waaye daanaka waxuma la bu ñu ko doon séddale ay cër yu dul jeex ba ca gën a néew rek doo gis kenn ci ñun muy taxaw ci waaye taxawaay bu mel noonu. Ci wàllu xam-xam naka noonu, bu weesoo sëñ bi nga xam ne moom dafa daanaka dafa jéggi doyo, nga xool lim bind ci jamono jooju nga xam ne ba tey jii arab bi mu ko bindee nga xam ne ba léegi kenn mënagu ko. Mag ñi ko ñi ci toppoon ba léegi liñ taalif ci téere liggéey ko ci liggéeyu xam-xam ba léegi ñu itam ñu deltu nañ ci ginnaaw. Kon loolu roy mag ñi foofu ay buntu la yu ñu leen war a royee. Dëkk bu mel ne Touba ba jamono jii ñu toll gisaguñ fi ab université bu fi taxaw, daaray jàng ju mag a mag joo xam ne mën naa satisfaire nit kiy jàng ci wàllu yëpp ba léegi amagu fi. Te loolu moyens yi ñu soxla nit ñi ñàkkuñu ko, taalibe yi ñàkkuñu ko. Kon war nañ leen a roy ci loolu, ndax xam nañ ne ku mu ci noonu ku mu ci ñoom professeurs yi gën a mag ci jamono ji ñu toll, buñ toogoon tey ñoom ay professeur la ñuy doon ci ñoom, ñuy taataan ci ñoom xam-xam. Kon day mel ne war nañoo jéego ay jéego ci wàllu googu, ndax koo ci gis rek taalif na ci lu dul jeex. Ñii taalif nañ ci maanaam funuun yu xam-xam yi am yépp taalif nañ ci, mag ñi taalif nañ ci, waaye dañoo def ay ijtihaadaat ci yeneen xam-xam, génne ay bees bees ci xam-xam yeneen yoo xam ne jël xam jëm jël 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 xam-xam itam andi ko ci làkk yi nga xam ne moom lañ moom, def ko ci ba yombal xam-xam, sotti ci lu bëri. Ñenn ñi di ay waykat way ci lu bëree bëri. Yooyu yëpp ba léegi jamono ji ñu toll benn yëngu-yëngu bu jëm ci wàllu googu fi mu ne nii gisatuñ ko. Yooyu yu ñu war a roy la ci ñoom. Yooyu yëpp nag buñ ko dee xool, gis naa ne maanaam lu ñu war di Sonnaat la daal, ndax boo xoolee ba ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen suñu kilifa yu tedd yi ñu fekk ci jotaay bi, ñu suñu ay waajur Sëriñ Basiiru ak ay doomam ci turam. Maa ngi jot di kàddoom gannaaw bi ma ko nuyoo jox ko cëram bi mu am ci ñun te wuut fi ay magam yépp ñu bokkal sëtoo ci Sëriñ Moodu Asta Jaxate. Sëriñ bi ñu ngi leen nuyu, di la siyaar ak ñu ko bokkal ñépp, di siyaar tam suñu kilifa yi ñu fi fekk, ñu njabootu Sëriñ Tuuba di ay sëtam, ñu yàgg taxawee mbir mii, Yàlla barkeel ko ba mu agsi fii mu agsi, te Yàlla na ko romb di wéy ci barki Sëriñ Tuuba. Di leen ci ndokkale bu baax. Maa ngi dog ngant itam ci li am tuuti mooy yeex gi agsi, nekkoon rek ci yitte yoo xam ne bii kenn mënu koo far, waaye dafa bokk ci yitte liggéey bi rek. Kon ci turu Sëriñ Bass ak Sëriñ Cheikh ma nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Jënd di suñu waajur, di xalifa Sëriñ Maodo Asta Jaxate ci ñi sëtu ci moom ci góor ñi ak ñam ko bokkal ñépp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Xam naa fekk nañ tam ci waxtaan bi ñu njëkk a wax, mel na ne ñi fi toog ñépp kenn ku ci joxoon kàddu, mel na ne lii may wax man nga ko wax ci turu famille bi pour njaboot gi yépp. Ba tax na barkeelu jëmm ju tedd jooju ak liggéey bu sell bi mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba li ci am yépp am. Kon bu ngeen jëlee bis bu tey nii tudde ko ko, njabootu Sëriñ Modou Asta day ñi cay góor ak ñi cay jigéen, seen xol sedd na guy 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 guy, ndax ak taalibe rek moom la Sëriñ Modou Asta seen sunu maam di seen maam doon xeeñtu ba li am yépp am. Ndax koo xam ne ci gàttal bi muy jox boppam Sëriñ Tuubaa ci ni ko taarix waxe, ba mu koy joxe boppam daf ko ne woon jébbal naa la sama bopp, jébbal nga yëmu ca, waaye ak lu ma jur ak lu ma juragul. Loolu defe naa kenn musta wax jaayante bu féete googu kaw. Sëriñ Tuubaa tam mel na ne nangul na ko ko, te saayir si wane na ko, baatin ba moom sëñ bi ko xam. Waaye bokk na ci nangu saayir si la ci jëkk mooy jébbal naa la sama bopp li ma jur ak li ma juragul. Te Sëriñ Modou Asta ba mu waxee loolu sëriñ bi ba ni fi bàyyi ko kenn taggewu ko doomam. Kon nangul na ko te am ñoo xam ne ñëwaguñ àddina. Loolu bokk na ci jagle sëñ bi saayir ci moom. Bi mu koy jébbal boppam itam ci li ñëpp xam, kam ko la leen tooloon te ñëpp xam ko, ñu am lu ñu waxante woon, kenn ku ci nekk fas ak sa morom kóllëre ba lépp loo gis nga yëgoo ci ak sa morom. Ba kooka ñëwee jaayanteeg sëriñ bi dellu ba ko Sëriñ Modou Asta yëgee ci ni ko ñëpp xame, mooy seen diggante am na diggante bu yàgg boo xam ne saafonte sax amu ci waxuma ak di seq leneen. Ba ko bokk yi yëgee Laajte lu mu bañ ko leeralee kam wala leen te woon ngir ñun loolu dañ ciy jàngaat lu bari, ndax kóllëre ndekete day dem ba ci pas-pas. Ba bokk yi doxee ci diggante ba ak juboo war a am wala giddi ko, daf ko ne ko yow kat dañoo jaayante woon nga dem joxe sa bopp, moo taxoon te kóllëre gi loolu bokkoon na ci. Mu mel ne kooku daf ko delloo tontu ne ko dañuy ànd dem fa, li ma gis boo ko gisee bu la doyee nga def ni man jëpp, bu la doyul ma bàyyi fekk si la. Kon muhaaxada dafay mel ni ci pas-pas sax dafay daw ba ci loolu. Ba ñu ñëwee fi sëriñ bi, mu mel ne sëñ Modou Asta daf ne kam àndaloon, kii ma gis de kenn du ko jox sa bopp di deseel dara, ndax li muy wax ci Alxuraan, di ko wax ci yonent bi, di ko wax ci xam-xam, sama nopp mosu koo dégg te am na lu mu def ci sama xol. Ñaareel ba itam, këram gii ni mu toll, ëttam bii ni mu yaatoo, ma yendu fi ba jant bi soo te gisuma ku mu solli dal ku dul nitu Yàlla mënoo loolu. Kon kii du ko ñuy jox sa bopp di dese dara. Sëriñ bi bokk na ci jagleel te ba mu koy delloo yewi ko, nee na ko day jébbalu nga ma sa bopp ak sa lépp, waaye na nga xam ne bi fii ñëw day dara desul ci yow ci feesaay ak ub diisaay, waaye dinaa def ci yow loo fi ëndaale wutoon. Loolu xel daj na ko ba tege na ci nopp gis na ba tax na ay jagleem ñi njëkk a wax wax nañ ko, diggam ak sëriñ bi leer na, waaye nag ñun ñi nga xam ne noo ko bokk bokk te Yàlla def itam ci askan bi yaatu lool, ñi ci sant Jaxate, ñi ci sant Sylla, ñi ci sant Touré, ñi ci sant Jaane, ñi ci sant ñépp te bokk ci. Sëñ Tuubaa jagleel ñu lu nu jomb, ndax li ci sëtoo ba noppi di sëriñ bi, loolu ñu dolli ko muy sant Yàlla ci noonu, te bañ koo def muy lu ñuy puukareewu, bañ koo def lu ñuy damoo, xam ne jagleel sëñ bi la ak lam ko ne woon dinaa def ci yow loo fi ëndaaliwul. Ñu jàpp taalibe gi te fonk ko te xam ne moo nuy jariñ ëllëg, moo nuy jariñ tey ci suñu digg ak sëriñ bi. Ba tax na ci turu sëñ Bassirou fedd ak laxasaay ci suñu digg ak yéen, dolli fedd li kóllëre ak bokkoo ci suñu diggante ñi ñu bokkal askan bi. Loolu daal mooy li nga xam ne ci gàttal maa ngi koy jot li ci turam ak ci turu njaboot gi yépp. Ñu ngi ñaan Yàlla lii bañ a nekk suñu mujj daje, ñu daje ko ay ati at ci barke Sëriñ Tuubaa seen maam ak barkeelu sëñ Modou Asta gi Sëriñ Tuubaa def ci moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.